À la une de nos jours, saa su ne mbégte, saa su ne contentement rek, li ñu li gën a fës ci xëccu yéenekaay yi duñ koy defee saa su ne. L'actualité phare au Sénégal à la une de nos journées, li gën a fës ci xëccu yéenekaay yi, mu doon loo xamante ne rek askanu Sénégal moom la ñuy daal di xaarandi ñu jukki li nga xamante ni moom moo di l'actualité phare. Dañ koy dooree ko Tribune yéenekaay daal di dikkaat: prix de l'électricité, la hausse du prix Woyofal est bien effective. Mu doon loo xam ne nag ab carte moom moo koy daal di doxal, waaye itam askanu Sénégal di ci ñaxtu ndaxte payoor gi métti na métti goo xamante ne rek ay Tribune moom la daal di xëyee. Naam, ñu ciy sàkku rek ab wàññite ci nu mu gën a gaawee, waaye itam ñu def ci ab diir boo xamante ne 17 ba 22 fële nga 22 mai ci recharge yooyu nga xamante ne rek ku ci nekk fas yéene na kaa amal ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci yile courant. Parti APR mauvaise perdant, ñoom duñu bàyyi ba tey waa APR, ba tax na jamono gi dañuy sax wax ki nga xamante ne rek moom moo di le chef de l'opposition Amadou Ba mu daal di jël ay lengem wéyal seeti leneen. Lanceur d'alerte, lanceur d'insulte, à qui profite les dérivés? Ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci internet bi di wax nag sudul noonu, ñenn ñi nag jamono gi mbir mi yombatul. Le Soleil daal di dikkaat: le gouvernement lance la plateforme Jubbanti. Naka ni démb lañ ko lancé, mu doon loo xamante ne rek lu am solo. Waaye ki nga xamante ni moom moo di son excellence ma ngay wéyal ay visite d'amitié, ña ngi koy xaarandi fële nga xamante ne moom moo di ca Cabo Verde, mu di fële nga xamante ne rek di Cap Vert, ak fële nga xamante ne moom moo di ca Guinée. Moom ma ngay daal di wéy di am def lu am solo. Le Soleil daal di dikkaat ba léegi ci li nga xam ne moo di agropole de Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, les travaux exécutés à 55 %. Nag nga xamante ne rek moom moo di ministre bi di ci jox ay jéego yu am solo rek pour fas yéene gogganti rek li nga xamante ni rek mooy xew ci réew mi. Justice, waaye itam li nga xam ne moo di L'Observateur xëyeek réforme de la justice, les pistes de solutions pertinentes, propositions d'acteurs, la société civile, magistrat, huissier, moom la daal di xëyee. Waaye yemu ca wet ga ma ngay daal di dikkaat: division spéciale de la cybercriminalité, un tiktoker arrêté pour avoir critiqué les rondeurs de l'actrice Dieynaba Tall de Bété Bété. Naka jamono gi nag coow li nee na kur mayetuñu kenn ci internet bi rek daal di xool nit ñi di leen yàq lu mel ni xamee. Ba tax na moom tiktoker boobu noonu Dieynaba Tall porté na ko plainte, yoon daal dina cay am wàll. Mbir ma nag mi ngi mel ne ni tulleeg Mali. Tension sur la Tabaski, li nga xamante ni moo di soble, pomme de terre nag jamono gi moom moo di actualité faaru Tabaski. Ku wax Tabaski ne xar, ku wax Tabaski ne soble ak pomme de terre, ndax ñoo koy togg. Jamono gi nag ña ngay sàkko prix ba ñu gën ko wàññi, lu mu gën ko wàññeeku gën a baax ci yenn zone yi nga xamante ne rek dañuy faral di am jafe-jafe. Perspective politique, le jeu obscur du PDS, ce parti est écarté entre le réalisme politique et l'opportunisme politique. Mu doon bàyyi ak doom Abdoulaye Wade ak Karim Meïssa Wade. Askanu Sénégal di laajte tekk tekkaaral gi nga xamante ne ñoom am nañ ko boobee ba léegi, li waral li ne mel, lu ci mënti am ci ñoom ñaar dégg na doyo. Waaye L'Observateur pareegul. L'actualité phare, gone yi daal di koy jël, mu di chirurgie esthétique. Chirurgie esthétique doon loo xamante ne rek say daal di say partie intime la ñuy daal di dindi, daal di ci rofaat leneen, soit da ngay ngande wala nga tuuti. Mu doon loo xamante ne jamono gi ñu koy utiliser au Sénégal kenn xamul ni ñu toll, waaye li ci gën a doy waar mooy conséquence bi mu leen mën a andil. Le Quotidien daal di dikkaat: diplomatie, voyage président ki nga xam ne moom moo di son excellence, ñu ngi koy xaarande ci diwaanu Cap Vert. Bu ca noppee daal di dem fële nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Guinée, fële nga xamante ne rek moom moo di après Préra aujourd'hui ma ngay jëm fële nga xamante ne moom moo di ca Guinée Conakry, ca Pël Fuuta ya. Moom lay daal di dem seeti saa fanteeg ñoom militaire ba nga xam ne moom moo daal di jiite boobu lee nguur. Pareegul ci, bu ci noppee dina dem fële nga xamante ne moom moo di Cap Vert balaa muy dem fële nga xamante ne rek moom moo di France. Grande rencontre yu askanu Sénégal di xaarandi le 20 juin, président Emmanuel Macron ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Placé sous mandat dépôt, Le Quotidien da ci dikkaat: Bah Diakhaté et Imam Ndao jugé lundi. Gis ngeen suñuy ndaw liggéey bu am solo biñ ci def. Altine ñu fas yéene jàkkaarloog juge bi, lu doy waar. Appel des cadres républicains, il faut libérer le président de l'emprisonnement de Sonko. Kan mooy xamle yile kaddu? Ki nga xamante ni rek moom moo fi nekkoon ministre de la Santé, ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr, daal di yëkkati yile kaddu. Bés bi Le Jour daal di dikkaat: portrait Ousseynou Ly, porte-parole de la présidence. Ousseynou Ly, bu ngeen ko sukkandikoo wala naam bu ngeen fàttandikoo, doon jeune boo xamante ne rek amaloon na fi ay kaddu ci yile manifestation, wala naam sax nekkoon chef protocole bi nga xamante ne rek moo jiite woon li nga xamante ne moo di Pastef ci seen communication. Tey Citizen, Bés bi Le Jour moom la daal di xëyee pour wax kan moo di ki nga xamante ne moom moo di Ousseynou Ly. Diomaye à Paris 20 juin pour les échanges France avec Macron.
Sous mandat dépôt, Bah Diakhaté ak ki nga xamante ne moo di imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñu koy daal di xamle. Li Quotidien daal di dikkaat, mu daal di Moussa Dadis Camara risque la perpétuité, procès du massacre du 28 septembre en Guinée. Ba tey nee nañ lu ne mën na ci juddu. Waaye itam li Quotidien ma ngay wax baisse des cours mondiaux, l'engrais pourrait coûter moins cher au paysage. Ba tax na rek ñoom baykat yi loolu la ñuy xaar rek, li nga xamante ne moo di seen jumtukaay la ñuy utiliser, lu mu gën a yomb gën a baax. Vox Populi daal di dikkaat: monsieur le ministre, vous devez trop d'argent au secteur privé. Kii xam le yile kàddu di Abdoulaye Ly, directeur exécutif du C, interpelle le ministre de l'Énergie pétrolière et des Mines. Moom la nag lay daal di yëkkati yile kàddu. Waaye ca wet ga, ki nga xamante ni rek moom moo di Birame Souleye Diop, moom mi nga xamante ne moom moo di le ministre du pétrole, mu nga yëkkati ay kàddu jëm ci exploitation du pétrole, du gaz, contenu local BTF. Birame Souleye rassure le secteur privé national. Dañ koy jeex rek li nga xamante ne rek moom moo di Stade. Stade ñëw ci contre RDC et Mauritanie, l'équation de l'attaque pour Cissé. Gone yaa ngay tàggat seen yaram, lu ñu mën ña ngi koy daal di def rek pour mën a càmbarloo suñuy naataango. Rewmi Quotidien di kat: Cour suprême, réforme de la justice, les premiers jalons posés mardi prochain. Mu nekk bés boo xam ne dañ ko daal di jagleel li nga xamante ne rek moom moo di ab dialogue national. Ki nga xamante ne moom moo di Cour suprême am ci taxawaay bu am solo. Le Quotidien daal di dikkaat ba tey ci li nga xamante ne rek moom moo di dialogue national vers la réforme et la modernisation de la justice, vers le ndëpp du système. Loolu kañ la? Altine lépp dina daal di leer. Les Échos di ko gën a faram-fàccee: cadre de l'APR appelle à libérer Diomaye de l'emprise de Sonko. Lu waral li na mer? Mobilisation pour faire libérer Bah Diakhaté. Altine lépp dina leer ci tribunal. Ba tax na rek li nga xamante ne moo di sunu lamb, Eumeu Sène pareegul, ndaxte daan ki nga xamante ne moom moo di Double Less, doomi Double Less, rakki Balla Gaye, doomi Sa Thiès. Waaye Gris, lu wax ji neex neex neex, ma ngay waajal entraînement yu doy waar pour affronter ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Ndax dina yomb? Waaye kan la ñu war a mën a jox Eumeu Sène ci mim réew jamono gi? Ak lu ci mënti am, xam leen ne Eumeu Sène waajul bay pare, waaye Bah Diakhaté à lundi.